Bara Ndiaye, dëkk Comico 4 Yëmbal, série A bi ñu nekk nii si jàkka ji nga xamante ni jàkka Yàlla la, jàkka ñëpp la. Bi ma sante Yàlla ba pare, maa ngi si teg ki nga xamante nii mooy Ndiogou Sonko, parce que bu ma xamee Mansour mi nga xamante nii moom moo ma jox mbir mi, di suñu wëlëre, di suñu mbokk, di bëgg nag quartier bi boole si nag bëgg suñu Mansour Sow mi nga xamante ni gannaaw Yàlla moom tamit lii fi ñëw moo ko fi indi, parce que du benn bi kese la ko fi def, du benn la fi def. Kontaan nañ si moom lool nag, lool sax lool ba fu bokk ba Yàlla mi nga xam moo ñu tiim xam na ko. Ak ndox mi SDE léeg-léeg ndox mi day ñëw, léeg-léeg du ñëw. Léegi nag moo tax ma wax ko Ndiogou Sonko ne ko nag bu ñu mënee Mansour sa waajooju Mansour, président Mansour, bu ñu mënee dimbali si mbirum ndox mu dimbali ñu te Yàlla tax. Moo tax it gis nga ko tey jii li mu def, def na ko. Kon ñoo ngi koy sante Mansour bu baax. Ñàkk ndox moo war ñu laaj la ndox pour nga indil ñu ndox. Ndox nag nekk na loo xamante nii jafe na, jafewul, parce que du pétrole, du essence. Ndox moom suñu borom da koo joxe pour ñëpp di war ko mën a am, ñëpp war ko mën a am. Kon boog Mansour, vraiment ñoo ngi lay sant bu baax, di sant tamit ONG bi nga xamante nii moo fi ñëw, muy ban ONG RTK. Ñoo ngi koy sant bu baax, di leen xamal ne seen yóbbante yegsi na, yegsi na si jàkka Yàlla ji nga xamante nii ku fi def sa bopp nga defal, donte dafa ñëw si ñun de, mais c'est Mansour sa bopp ko defal ak ñi nga xam ñoo ko fi defandoo ak Ndiogu. Morgue bi nga gis ne dañoo ñàkk ndox, bu fi nit néew néew ñëwee du ñu am ndox, dañuy mujj dem si biti di tànk ndox di indi fii. Kon boog gannaaw indil nga ñu lii, même bu SDE amul ndox fii day am ndox. Kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla yaa ngi Ndiogu na ngeen dund ba doyal,